Thiatou Yoff bëtam fu mu ko teg? Ci kaw. Moussa Ndoye aussi, yeneen champion yëpp seen bët ci kaw lañ ko teg, mais ñun tamit aussi noonu lañ comme noonu rek.
Gris Bordeaux, Modou Lo, Balla Gaye 2.
Dégg nga, man fi mu toll nii, bu nekkee dëgg rek nga bëgg a dégg.
Ñëpp doo wax Franc.
Non, déglu ma rek. Man Franc Patek dem ma ci yam, ci làmb laa nekk. Yaa ngi dégg, ci làmb laa nekk, amul mbër booy bàyyi xel, ndax man xam naa ne man mbëri ci làmb yëpp maa ci gën a dëgër fit.
Gars yi, man vraiment booy léegi ay mag yu ngeen di négocier ngeen bëgg.
Waaw, da ngay déglu Lamine, Lamine.
Am na mag bu nekk te kenn du négocier moom de. Émile François Gomis.
Franc kay du mag, Franc di seen morom.
Mais mooy seen grand frère quoi.
Déglu ma rek, neexaluñu kenn ci làmb. Ñun ay mbër lañ, képp kuy takk làmb suñu naataango si làmb, mën nañoo bëre ñëpp, mën nañoo bëre ku ne. Yaa ngi dégg? Yéen nag peut-être yéenay tiital ay mbër ak ay adversaire, mais mbër yi seen bopp xam nañu nekk si ñoom, tiitu ñoo seen bopp kenn. Man fi mu toll nii may wax ak yow nii, bu dee dëgg nga bëgg a dégg dëgg.
Ku ñëw nga.
Samay morom yi, ku ci nekk ñem nga grand frère, te toll naa fi ma war a ñemee grand frère, damay ñem grand frère.
Pourtant ñi ngay wax ne ay grand frère lañ de.
Waaw, may
Exemple Non, ñooñu suñu ma magee li ma magee bëriwul.
Moussa Ndoye sa grand frère la.
Man à l'âge de 26 ans la am.
Ya.
Yaa ngi dégg, ñoom bu ñu ma magee li ma magee Waaw, mais pas tellement, ñëpp ay génération lañ.
Moussa Ndoye la mag foofu.
Non, kii dafa leen a wax ñaari dafa am.
Yaa ngi dégg, nit Li ma leen wax ñoom mënuñu ko dindi. En tout cas daal, borom xolu, borom xol, xamoon ni nga wax, borom bitigu mbagg boo xool xorom maa nga fay fekk fi mu toll daal maa nga fay laa bëgg.
Kon combat royal la bëgg a bëre. Combat royal la bëgg a bëre.
Léegi jël ko léegi.
Combat am na, combat boo xam ne tey jii nii.
Lamine, ñoom seen génération, surtout moom, balaa muy gëm ne champion dëgg la, mu laaj ñoom Doudou Sané.
Waaw.
Foog ñu dóorante.
Ñoom Thiatou Yoff, ñoom niveau boobu noonu. Nga xam ne soo jógee si niveau boobu da ngay confirmer, mais su fekkee ne
Lamb nekkul ay lamb ay reyante ay jàmbaar ay.
Mais nag ñoom Doudou Sané ak ñi équilibré wul de.
Diop, xaaral ma ni.
Dem.
Foofu moom.
Doudou Sané ak ñi équilibré wul.
Dafa am catégorie boo xam ne
Mais
Man aussi tamit, man aussi tamit.
Ah oui.
Daa bokkul sax ci seen combat bëriwul, suñu bopp rek lañ nekkoon.
Man mais Lamine aussi.
Doudou Sané 12 combats, 10 victoires la.
Bëri ñoom dem Angleterre sax, Modou Modou moo tax man am na adversaire ñoo xam ne jox ma dem Modou Modou toog jàpp sama ñaam.
Naa def, ëpp naa def.
Ñenn ñi ñu bëttal leen, ñii tamit ñu bañ leen ne non, dañuy bëgg a jaar ci xur bi par force. Am na ñu jaar
Man xur bi li ma si jaar daa bëri 14 combat laa bëri, 14 combat.
Comme
Defal attention, Prince tey jii nii.
Docteur.
Man kenn daa dem, kenn sama benn morom daa def lu ma deful si làmb boo ñu koy jox grand Grand frère yi.
Mor Kankang la.
Moo Kanka mu daan.
Mor Kankang ak kii luñ def.
Daan
Mor Kankang ak kii luñ def.
Tëwoo la.
Waaw, mais yow.
Ah non, tëwoo wuñ.
Lamb la moo fa xew.
Non.
Lamb la moo fa xew.
Non, mais dafa am ndam.
Avertissement 3 2, ñun bañuñu loolu, kenn musul dégg Diop doo toog.
Non, Kii docteur.
contesté benn ndamu jàmbur. Yaa ngi dégg.
Loo xamante ne règlement la.
Non, ñun loolu contesté.
Lac de Guiers daf ci ñàkk combat.
Musuñu ko contesté ci loolu. Musoo dégg ñu toog contesté ni kenn liiwuñu wala kenn laawuñu, musul am. Mais dama bëgg nga xam ne samay morom fi ñu toll bëree grand frère toll naa fa, amul seen benn morom bu def lu ma deful. War a bëre mën a bëre grand Non, exemple laa lay jox.
Non daa ñoom ñooy bëgg a bëre ak yow sax. Ñoom seen bopp ñooy bëgg a bëre ak yow.
Voilà, man fa laa toll si làmb quoi.
Gannaaw yooyu nga yox, ñoom ñooy bëgg a bëre ak yow.
Diop 2 bu ko neexee.
Waaw.
Tey mais combat royal lay bëre moom. Non, loolu xel da koo nangu. Man su ma neexee tey na Sénégal final coupe du monde lay fa man. Sama yéene la. Mais nag sport la ñuy wax. Làmb nag léegi ñoom dañu génération bi dañu ñëw ne dafa doolatu sport, ñu def ci business kese mooy lan.
Ok.
Parce que ñoom ñun roi des arènes ñu fi fekk dañoo bëre seen biir ba mu jeex tàkk. Te Yékini amoon na benn instant da ngay naan Yékini ku ñu koy booleel.
Mais boobu roi dootul gaaw a.
Daan na ñëpp. Yékini doon na roi des bëre na Lac de Guiers 1, ñu jox ko Khadim Ndiaye, jox nañ ko Baboy, joxaat ko Bombardier.
Mais lamb dem ak lamb tey bokkul tamit de.
Jox ko Gris Bordeaux.
Ah, yooyu yaa ko bëgg a changé ndax bañ bëre sa biir. Déedéet, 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 docteur may ma, may docteur may ma. Booy yi ñoo bëgg a changé lamb. Xam nga ñu changé lamb, lamb performance sportive moo doon yéegal mbër. Léegi booy yi public moo leen yéegal. Ah, TikTok bi nag day neex am public, day yomb. TikTok.
Mais xale fi jëlee mag nag.
Boo daanu Boo daanu
Xale. Boo fi jëlee mag.
Nangu naa ko de.
Waaw.
Leer de.
Man nangu naa de.
Foo si boole daan.
Waaw.
Ñun ñoo ngi bëri, ñoo ngi daan tamit.
Waaw, nangu naa, déedéet, déedéet.
Assane.
Man nangu naa loolu de.
Dama lay dolli.
Mais man dama ne tey xaw man la wax sport dafa am équité. Tey bu jékki-jékkee rek ñu tëb benn catégorie, ñun ñëpp ñu d'accord si. Ñooñu bu yàggee ñoom ñooy moodu moodu ji. Tey nii di ñoom général Malika, Thiatou Yoff,
Doudou Sané.
Doudou Sané lii ni Lamb moo ni commencé di leen rey.
Gris 2.
Ñun nag
Non, bu wax lamb pro, non Lamine, yow kii promoteur yi ñoo leen rey.
Déedéet, promoteur
Parce que xaaral ma expliquer la rek. Non, xaaral ma expliquer la.
Waaw, aca.
Man bi kii bëree ba léegi, dégg naa digganteem ak Eumeu Sène, promoteur wax na ma ko. Diggante kii ak Eumeu Sène, diggante kii ak Gris Bordeaux, promoteur wax na ma ko. Kenn waxaguma diggante kii Doudou Sané, kenn waxaguma diggante, xaar rek, xaar rek wax la diggante kii Moussa Ndoye.
Mais daa bokkul sax.
Non, xaar rek. Léegi lan moo tax kon par exemple loolu ñun ñu ngi koy wax ñun amateurs yi, mais benn promoteur doxu ko?
Moom laa lay wax man foofu.
Léegi loolu nu muy taxawee? Lu promoteur doxul, Lamine, nu muy taxawee?
Moom laa expliqué, docteur.
Ñoom ñoo seen xaalis quoi.
Dama lay laaj.
Mais lamb business la nag.
Non, tontu leen ma ci loolu, tontu leen ma ci lii ma wax nii ba pare.
Du sotti, promoteur yi ñooy sottal combat yi.
Waaw, lu promoteur doxul nu muy taxawee aussi?
Mais promoteur dox, ça ne veut pas dire que promoteur bi li muy dox day tax mbër mi d'accord.
Waa kay question
Am na mbër bu mel ni tey, ma jox la exemple, mbër bu mel ni Diop de tey jii mënoo ko dem seeti. Boo ko seetee am na choix. Mais ki ngay jëli di ko booleeg moom, kooku intéressé wu la, moom mooy challenger bi.
Moo tax man foofu
Xaar rek, saa yu combat di taxaw ni ñu koy taxawalee, Dafay am challenger. Challenger bi mooy ki nga xam ne moom nga samp pour adversaire. Moo la intéressé yow promoteur bi. Wala moo intéressé sponsor bi. Kooku mooy def soit ni diw laa bëgg a bëreel. Parfois nag nga convaincre ko ci ñaari combat. Comme tey combat am ak Liss Ndiago bii. Kese bi mu ci mën a am, mënu ko dem am ci Doudou Sané, mënu ko dem am ci adversaire yi ngay wax.
Déedéet.
Exemple laay wax quoi.
Comprendre naa li ngay wax de.
Waaw.
Man fan laay waxee. Xam man lu tax ma doon ñaan fédération.
Mais sa combat Jackson Zarko.
Ñëw na, ñëw def na de xam nga man lu tax ma doon ñaan.
Sa combat
Non, pour ñii nii, pour ñoom ñii Ñoom amul kuñ mënul bëri, xamul tax loolu ñu mën a bëri ñëpp.
Man lu tax ma doon ñaan.
Làmb bu ñu demee tey bay taxaw di xalaat booy ñi bëri ak ñi ci kaw, xamul ko indi. Mais Modou Lo moo ubbi làmb ji.
Non, man loolu Popularité la.
Dañoo tax Modou Lo moo ubbi làmb ji.
Man lu tax may ñaan Man lu tax may ñaan Man lu tax may doon ñaan fédération ñëw.
Non, mais ak ouverture. Ak ouverture.
Man pour man bu fédération ñëwee day ut xam-xam si lii xew. Lii xew mooy lan? Ñun suñu làmb dama bëgg mu doon sport. Ñun ñëpp ñu d'accord ne sport la. Sport nag, performance sportive da ciy compter. Tey amoon na combat bu amoon Thaïlande. Reug Reug doomu sénégalais la. Bu tubaab bi doon xaar si moom mbooloo kese duñ ko tëgg. Mais dafa def ay performance yu tax mu compétir ceinture. Ñun nag lu tax ñun mënuñoo xalaat de telle sorte que suñu làmb ji ñun ñëpp nga ne làmb yi xoolal saison bi kan maa ngi la si combat yu mag yi bii moo fi ëpp résistance. Waaye léegi ñun dañuy toog léegi ñuy commencé di continuer di tëgg combat bi. Diop de mii ñu baal ma, dama Gris Bordeaux baal avec tout le respect, bu ko Gris Bordeaux jëlee Diop de bu ko moo koy ëpp doole. Gris Bordeaux Papa Diop de la ma nga ne ko 20 ans, 20 ans combat mën nga ko juum.
Est-ce que fédération na ko
Gi nga combat nag nga jël ko am 45 ans ak ko am 40 26 ans nga ne loolu combat la.
Ñaata at la?
Dañuy nax suñu bopp kese.
Ñaata la?
45 ans la après xanaa
Dama ne Gris, est-ce que fédération dañ ko bàyyi mu bëri laa wax.
Non, ñaata at la? Ñaata at la? Ñaata at la?
Affaire bi 45 ans la.
Ñoo ngi si 46
Nga dem ñu xool ba xam dinañ la yokkal wala duñ la yokkal.
Médical quoi.
Non, yéen dañ lay yokkal.
Waaw, dañ lay yokkal.
Am na 45 ans, mi ngi ci 46 ans.
Waaw, léegi bu fekkee ne loolu am na, mais c'est la fédération qui décide, non?
Waaw, non, fédération mooy décider, mais dafa am lu muy àndal lu lay accompagner.
Man li ma
Waaw.
C'est-à-dire que Alioune Guèye mën a toog Bombardier,
Ba xam apte nga quoi.
Waaw.
Chaque année da ngay ñaan ñu may la nga def
Visite médicale.
Xanaa fédération bi nekk di fayantoog yooyu.
Du bokk ak médical bi Diop de di
Laay ragal nii nag.
Médical bu ñu gën a approfondir.
C'est-à-dire am médical boo xam ne dañu ci tegal ay exercices yoo war a def
Ah, dégg naa mer nañ Gris de.
Gën a approfondir.
Ba xam apte nga ko, ba xam sa cardiaque lu metti la nag.
Waaw.
Bu ko defee nag bu nekkee apte nga ko andi ko nag, boo ñëwee lay bàyyi.
Dama bëgg a indi complément ci
Léegi Léegi
Léegi nañ ñëw ci adversaire Liss yi.
Maa ngi ñëw ci moom.
Waaw.
Léegi mu tamit combat yi ñoom Diop di bëgg ak ñoom Liss.
Waaw, foog ñu wax ci adversaire Liss.
Bu ko nit ñi waxee bañ taxaw ko. Jàppal ne combat la, ah, arène bi dina neex nit ñi, mais day ñëwaat une minute, 2 minutes, ñu ñëwaat toog ne.
Kon yow kii moo ëpp doole Gris Bordeaux.
Fuuf. Et c'est normal, et loolu physique la.
Ah mais dëgg la kay.
Non, c'est normal. Non, loolu physique la.
Problème bi mooy sax déséquilibre, mais damay bëgg a compléter li Assane wax.
Kii bu ëppul doole, bu ëppul doole Diop de buy ëppul doole Gris Bordeaux.
Ah non, li waa NTA la.
Non, dama bëgg a compléter rek li sa waay
Waa NTA ñooy commentaire nii.
Diop de.
Ñu ne lan?
Kan?
Diop de Gris Bordeaux.
Diop Diop de dañ ko jël
Mais gars yi dañ ko bañ quoi.
quoi.
Dañ ko
Gars yi dañoo la.
Non, dañuy bëgg yeneen
Dafa am ñu ko bëggul, ah ñu commentaire, mais waa NTA Fat Bintou
Diop de digg dooleem. Diop de dafa toll si digg dooleem.
Gars yi dañuy bëgg yeneen combat.
Macha Allah, fii ak 5 ans, 10 ans, li mu bëgg am si doole koy am. Gris Bordeaux dafa toll fu dooleem di wàññeekoo, c'est normal mu ëpp ko doole. Bu ñu dalantee doole day feeñ. Te boobu doole xale du doole ak mag. Donc combat yooyu baax na, ah, bu ñu ko tegoon nii ñun dañ si NTA waxtaan si.
Ah, Gris Bordeaux tenir Siteu nga ne.
Parce que amul du bëre dóor. Du bëre dóor.
Ah, ku tenir Siteu mun laa tenir.
Déedéet.
Non, nag na tontul boppam.
Ah, Siteu il a 41 ans.
Xaalis gën du ma si wax, du ma si tontu, du ma si wax.
Mais Mais pourtant Gris mooy empereur bi instant yi daa mel ni.
Déet, déet, déet.
Voilà, du empereur bi.
Déet.
Ah, damay laajte rek de. Moo daan Siteu, je pense, voilà.
Mais mooy empereur.
Moom mooy daan.
Mais Siteu moo ne teg na empereur am.
Te Siteu, waaw, loolu laa yaakaar quoi, damay laajte.
Non, non, non.
Ceinture bi lañ sàcc quoi, je pense.
Est-ce que empereur am na?
Ah.
Ah.
Yéen lu tax doon créer ceinture comme ceinture léegi?
Pourtant loolu laa ko laaj.
Ah kay.
Dégg nga saa yi ne est-ce que empereur
Léegi Lamine, dama bëgg a ajouter quelque chose rek ci li Assane wax.
Waaw.
Damay laajte rek.
On a beau aimer tey ji suñ sañoon ñun ñi ñëpp. Wax dëgg yàlla, làmb day doon sport comme ni mu ko waxee. Doon li nga xamante ni moom mooy maanaam palmarès dafay nekk li nga xam ne mooy tegu ci kaw table ji. Est-ce que comprendre nga? Mais malheureusement li nga xamante ni moom la phénomène bii booy yi doon bëgg a sauter tey ji étape bi nga xamante ni ñoom am na ñoo xamante ni ñu ngi fi, li ñu def ci làmb ñoom defuñ ko ci làmb. Ñii ma tudd nii tàng loolu Thiatou Yoff doomu aadama laa la wax, ñi ci kaw sax gënuñ koo palmarès.
Déedéet.
Thiatou Yoff munoo wax ne tey ji lii la ko nit war a mën a bañee, moom bu bañul ñii waruñ koo bañ. Mais tey ji bu doo ko langaloon ak booy ñoo koy ëpp cachet d'abord. Bu ko neexee dañ naan ko maam combat pour mu taxaw ci booy yi lay dépendre.
Ah waaw.
Mais sport nangu na loolu, docteur.
Na ah.
Sport nangu na.
Non, xaar xaar. Mais kon léegi nag Assane, bu sport nanguwul loolu.
Benn tolloo Waaw.
Sport nangu. Tubaab yooyu ngay wax noonu. Ñu tëgg fa Reug Reug.
Waaw.
Ak ki nga xamante ni moom mooy Boucher Ketchup mi sama ginnaaw.
Waaw.
Est-ce que comprendre nga?
Waaw.
Combat boobu xam nga sport taxu koo jóg.
Mais dañ leen a nax nag.
Xaar rek, xaar rek, xaar rek, xaar rek.
Docteur, loolu non, loolu da ngay juum.
Non, xaar, xaar rek.
Loolu kenn classé wu ko. Am na combat exhibition.
Non mais dama ne am na.
Ñu dagg ci ñu fay leen ay cachet, teg leen àdduna yëpp di leen seetaan.
Non.
Dafa am yoo xamante ni ay réalité la.
Non, Déedéet.
donte bëgguñu ko. Léegi nag mat complété rek, bàyyi la nga.
Docteur, sport, non, sport dafa am ñuy wax classement, am yoo xam ne.
Mais boobu ban classement la moom?
Amuloon classé.
Tey boo seetaanee tey sama interview ak Moustapha Diakhaté,
Amuloon classement de.
Waaw.
Dama ko laaj ne ko MMA naka ngay def pour egg ci yenn niveau yi, mu ne performance ci la bokk, mais influence aussi ci la bokk.
Waaw, ci la bokk.
Waaw.
Non, influence dafay joué de.
Waaw.
Ku amul non, boo influence wul doo dem de.
Mais nag léegi yow-
Mais waa may la ma gasa docteur ma lii, mais performance sportive dafay am. Mooy lan? Mooy yow balaa ñu lay tëggal yenn combat yi, dafa am li ngay wane, lan lay testé nga bëre balaa ngay tëb benn étape. Mais étape mënoo ñëw comme ça bu ñu doonee 10 day na mën nga si bëre ñaar ñett, boo si bëree ñaar ñett mën na la tëbal ñeneen ñi. Mais mën na yow 10 yëpp nga tëb 10 ñëpp. Ñii catégorie la man la man
Police jëm.
Police jëm, waaw.
xaw ma lan la wax lii docteur di wax, c'est comme si que mënuñu si dara, nañ bàyyi. Man dama ne non.
Mënuñu ci dara, nañ bàyyi noonu de. Mais dañoo dama bëgg nga wax ma, dama bëgg nga wax ma lii mooy solution, man solution laay wut.
Man dama La fédération foofu lay ñëwee.
Mais fédération nag, pour ñu indi solution, foog ñu tëgg.
Déedéet, du tëgg.
Ah, mais est-ce que mën nañu obliger nit ñi?
Tëgg leen daal laa gis nga promoteur bu ne.
Mën naa yow
Nit ñi dem stade la bëgg.
Catégoriser la def ranking.
Ranking kese.
Ñu catégoriser la.
Def ranking. Doon ñu ko.